Bismillahi mina sheytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Man maa ngi nuyu yéen ñëpp. Man kàddu yi ma indi fii, Babacar Diagne laa koy wax, ndax Sidy Lamine moom, buñ fi nekkee di wax moom du jeex. Kenn waxatul Sidy Lamine, maanaam leneen la ñuy wax. Ñun suñu siège bi tudd bi Sidy Lamine lañ ko tudd, kër Sidy lañ ko tudd. Man li ma wax Babacar Diagne mooy Babacar Diagne ci famille bu baax la bokk, famille bu baax, nekk ku jàng, Yàlla may ko ay di nekk borom xel, am diplôme yu baax, nekk mag, mag la, du xale, day ñuulal bopp bi rek noonu, mais mag la, du xale. Babacar Diagne li ma wax am solo la, ñàkkul, Yàlla da ko suturaal, am na diplôme, Yàlla suturaal na ko, musul chômer. Mais bi mu fi nekkee ba tey, moom ànd na ak Abdou Diouf xeex Abdoulaye Wade. Wallahi azim, ku wax sa bàmmeel nga taxaw. Ànd na ak Abdou Diouf, Abdoulaye Wade di campagne, mu koy saboté ci télé bi, di dagg campagne Abdoulaye Wade, di monter ay campagne Abdou Diouf. Ànd na ak Abdoulaye Wade xeex Macky Sall, wallahi azim. Ànd na ak Macky Sall, léegi mi ngi xeex peuple bi. Maintenant yéen lan ngeen war a jàng si loolu? Parce que problème bi, man problème man parle plus des politiques, mais man ki may wax mooy ki nga xam ne doomu réew mi la, réew mi fayal ko mu jàng, xam ko ba mu am ay réew mi teg ko ci nekk ñu mucc ay ba pare mu wëlbati ko di ko xeexee askan, ñu teg ko ci bërëb muy jaay ngorom, ci lan lay daw bay daal? Est-ce que jar na lii? Babacar Diagne moo ñàkk jom dëgg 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 dëgg. Moom Ablaye Wade maas, moom Ablaye Wade maas. Kon wax leen ko Babacar Diagne, ma wax ko ni ko bii yoon fàtte nañ ko jamonoy Abdou Diouf, dañoo fexe ba fàtte ko. Ablaye Wade ñu fexe ba fàtte ko. Macky Sall mi ngi nii, mais bii yoon duñ ko fàtte mukk. Dinañ ko xas, dinañ ko ŋàññ te duñ ko jalgati, ndax ci fay bu baax la bokk. Jërë ngeen jëf, salaamaaleykum wa rahmatulah.
Jërëjëf.